Arbitre baa ngi waaye sifflé.
Papa Boy Djiné ñu ngi ci biir, ñu ngi ci enceinte bi.
Ñu ngi noonu.
Acca, salaamaaleykum mbokk yi si pour Medina TV.
Le duel des invaincus.
Nee naa leen tey jii.
Le duel des invaincus. Ah, le duel des mal classés.
Ehe.
Le duel des mal classés.
Aha.
Le duel des C'est le duel des mal classés.
Da nga juum kay. Ndeysaan.
Papa Boy Djiné dafa jóge ci ay contre performance.
Waaw.
Nandi Fall jóge ci ay contre performance.
Waaw.
Ñu boole leen.
Waaw.
Ki daanu tey yërëm naa ko.
Yërëm naa ko.
Yërëm naa ki daanu tey.
Yërëm naa ko.
Waaw, muy noonu.
Ndeysaan. Malick Ngom mooy soufflé combat bi.
Ah, mesdames et messieurs, combat de la soirée.
Le grand combat de la soirée. Papa Boy Djiné, écurie Waalo, Ndandi Fall Grand Yoff. Acca, Ndandi Fall am na lu mu wax ba pare. Lan mooy problème bi diggante Ndandi Fall? Ah, Ndandi Fall nee na Abdoulahat Ndiaye génn, mais Ndandi Fall amul droit génne Abdoulahat Ndiaye.
Ah, c'est pas.
Non, amu ci droit.
C'est pas, c'est pas.
Kon lan mooy problème bi?
C'est pas.
Pour man arbitre moo gën a war a génne Abdoulahat Ndiaye, mais du Ndandi Fall.
Normalement.
Mais Ndandi Fall ne bul soufflé ca Abdoulahat génn. Acca, combat baa ngi noonu.
Est-ce que Abdoulahat farul féetewul?
Ah, ça ne sais pas.
Est-ce que Lahat amul fu mu féete?
Loolu wóoruñu.
Waaw, loolooy wax bi.
Voilà.
Looloo jaral li jël.
Acca, comme ni ma koy faral di waxee, wure wa dem na këng waxi ma dem ndañ tali bagg war na mbaam lu waay doon jaay tey mu lamb. Dimanche le 8 juillet, arène nationale, diggante Papa Boy Djiné ak ki nga xam ne mooy Ndandi Fall. Arbitre soufflé na génn seen diggante. Ndandi Fall am na lu mu socci roof ko ci ngembam. Papa Boy Djiné mu ngi ñaan ci loxo càmmoñ, ci loxo càmmoñam. Lan lay ñaan? Loolu la ñu war a xam. Ndandi Fall a ngi ne teg ne na ko nii. Après mu ngi koy kabar moom Papa Boy Djiné, samp na ay tànkam ruut. Ndandi Fall, Papa Boy Djiné à face Ndandi Fall.
Mesdames et messieurs.
Acca, mbokk yi si fuxo, ñu ngi fii tey ci arène nationale, journée Sambay Fall. Malick a ngi wax ak ñaari mbër yi. Saaku yi fekkiwu leen, yéen a koy fekki.
Et pourtant, la victoire néanmoins choisir son camp.
Acca. Ndandi Fall, Papa Boy Djiné.
Grand Yoff.
Grand Yoff à Guédiawaye. Ndeysaan, Papa Boy Djiné.
Guédiawaye, Grand Yoff.
Ndeysaan, Papa Boy Djiné face à Ndandi Fall, Grand Yoff mbolo. Ndeysaan, Papa Boy Djiné, Ndandi Fall a ngi dox. Ndandi Fall. Ndeysaan, Papa Boy Djiné, Ndandi Fall.
Nandi Fall face à Papa Boy Djiné.
Ndandi Fall, Papa Boy Djiné. Mbër mu ñuul meeg mbër mu xees mi. Sambay moo ko tëgg.
Kenn xeesu fi. Kenn xeesu fi.
Samay wax a bàyyi ma.
Nandi moo gën a ñuul.
Papa Boy Djiné, Ndandi Fall, mbër mu ñuul meeg mbër mu xees mi. Waaw, mu ngi noonu. Siggi nañ. Papa Boy Djiné dellu na ginnaaw.
Da nga naan Nandi Fall moo gën a ñuul.
Mënoo maa bàyyi.
Waaw.
Mbër mu xees meeg mbër mu ñuul mi.
Papa Boy Djiné face à Nandi Fall.
Papa Boy Djiné, Ndandi Fall.
Ñu ngi lewtoo.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo.
Ñu ngi lewtoo.
Papa Boy Djiné, Ndandi Fall, ñu ngi lewtoo. Papa mu ngi arrière, Ndande nga ko topp.
Ñu ngi lewtoo.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Papa Boy Djiné, Ndandi Fall.
Nandi Fall face à Papa Boy Djiné.
Ndandi Fall, Papa Boy Djiné. Jinne ji tey daa mel ni daa am lu muy déglu.
Waaw, Jinne jinne la.
Jinne jinne la, daa am lu muy déglu.
Waaye Nandi Fall.
Ndeysaan, Aline Seye nga ne teg.
Aline Seye.
Waaye Maca nga ne teg.
Mathieu aussi mi ngi
Waaye Caatu Waalo nga ne teg.
Waalo ndeysaan.
Oh, ndeysaan, Assane mu ngi noonu.
Assane Thiass.
Waaye sama nijaay Aro naa ngi toog.
Harouna Sall moo toog see.
Teg ñaari biteel.
Harouna Sall, mais xoolal mobile 1.
Waaye xoolal mobile yow, xoolal mobile na mu teglantey tànkam, xoolal mobile na mu tegee tànk. Eh waaw, mobile mi, ah mobile o mi tamit. Eh, mobile xelam dal na de.
Dafa am caaj.
Eh, mobile xelam dal na de.
Dafa am caaj nag mobile.
Ndeysaan.
Mais nag
Ndandi Fall, Grand Yoff.
Mame Diarra.
Papa Boy Djiné.
Mi toog sees bi.
Papa Boy Djiné.
Mooy mobile numéro 1.
Waaw, ndeysaan, sama xarit ba.
Ay combat da daan métti.
Mobile 2.
Ay lambam da daan métti.
Mobile 1.
Mobile 1 ndeysaan. Ay lambam da daan métti.
Tey moo toogal xale yi sees.
Moo toogal sees kii di Nandi Fall.
Nga xam ne nga xam ne lamb waxatul dëgg.
Lamb waxul dëgg.
Loo ci war a lekk-lekk ko ci day jeex.
Aka moo leer.
At yi dala fi xaar.
Aka moo leer.
Mën-mën gi du la fi xaar.
Ati Ati xaarul kenn.
Kattan gi du la fi xaar. Kon loo ci mën a lekk lekkal.
Lekkal dem sa yoon.
Déwén heure bii doo dégg Papa Boy Djiné.
Malick Ngom sifflé na.
Ñeneen ngay dégg. Malick atte na leen, woo na leen.
Woote waat na.
Ñu ngi ñëw ci digg géew bi.
Woote waat na.
Ndandi Fall ngi jiitoog ñaawaay bu rëy bi.
Woote waat na.
Papa Boy Djiné de bët yu sew yi di wiic wiical. Aca, mu ngi noonu ba tey. Diggante Papa Boy Djiné woote waat na, ñu ngi wax ak ñaari mbër yi.
Mais nag ragalante wuñu de.
Non.
Stratégie la.
Non, daa am lu ñuy joué.
Stratégie la.
Ndax Papa Boy Djiné daa open press, ñu laaj ko mu ne bu ma ko fekkee Grand Yoff daan ko.
Ah.
Ndandi Fall ne li muy wax gëmu ko, dama koy fekk arène nationale daan ko.
Waaw.
Arbitre soufflé na, ñu ngi dox di dem.
Ay waay, lu Waay waxoon na ca dellu.
Nañu taxaw. Gis nga, wax dafa neex. Bu la maam Jaara jàkkaarloog yow tasam sëfaam solam kabam di bandi bandi lu ngay wax rek. di Feemu rek.
Ngay ndellu rek. Di ndellu rek.
Waaye bu arbitre soufflé nga delloo avance.
Bu arbitre sifflé, loolu beneen réalité la.
Beneen wax la.
Beneen réalité la.
Bàyyi leen seen caaxaan yi.
Mbër bi su ma la jàppee dinaa la daan.
Waaw.
Loolu waxu avant combat.
Waay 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 waay.
Jouru combat.
Waaye est nañu xam ne VAR mu ngi fi nag.
Waaw.
Ak maa mën a dellu VAR.
Waaw, VAR am na.
Te ay xale bu mën a topp kaala.
Yooyu la ñu xewal.
Dama bëgg kaa.
Ndeysaan.
Dinaa ko indi ci kanam tuuti.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi leew too ba léegi.
Ay waay, ndam li fu mu jëm?
Kenn xamul fu mu jëm.
Ndam li fu mu jëm?
Ku ko xam wax ñu ko.
Guédiawaye wala Grand Yoff?
Ndeysaan.
Monsieur Malick Ngom nee na.
Malick mu ngi wax ak ñoom.
Mi ngi wax ak ñoom.
Mu ngi wax ak ñoom.
Papa Boy Djiné mooy reculé ah.
Et sa papa doom avertissement.
Papa moo reculé.
Et sa papa doom avertissement.
Papa moo reculé.
Dama ne ndax doom avertissement.
Nandi mooy dox ci kawam.
Ça dépend nag ci temps bi li muy laaj.
Avertissement moom.
Mën na jël avertissement, mën na bañ a jël avertissement. Ndeysaan.
Waaw.
Malick woo na leen.
Mën na jël avertissement.
Moo tax ma ne leen sa du jël avertissement.
Papa Boy Djiné mën na jël avertissement.
Mën naa am avertissement te mën naa yàq lambam ah.
Ah way.
Mën naa yàq lambam ah. Wax naa la ko.
Ah way.
Xoolal.
Jël na avertissement.
Am na avertissement.
Jël na avertissement.
Jël na avertissement.
Te Nandi bu taxawee xaar ko tamit du baax parce que mi ngi reculé waat.
Non, Ndandi da koy xaar. Ndandi du dem.
Nandi mi ngi dox ci kawam. Papa Boy Djiné.
Ndandi Mais papa day reculer. Papa bu mu yàq lamb ji waay, nañ ko bëre ci fulla. Lamb ji daa yàgg.
Dafa yàgg lool.
Sambay daa jàpp daat mu yàqu, mu jàppaat mu yàqu.
Ndeysaan.
Tey mu jàpp ko tey surne bi daa war a neex ba mu gis ci boppam moom Sambay. Papa Boy Djiné ngay tëgg tànk ba.
Ba mu taxawee.
Ndandi Fall di door ndigg la. Lan mooy xew ci xoolante bi ñaari xale yi di xoolante? Lan mooy xew?
Attention.
Door Papa Boy Djiné door na, Ndandi Fall reculé, Papa dugal na ko. Xoolal Aline Seye na muy bëree ci ginnaaw làng ga. Aline Seye a ngi xoolal. Xoolal Aline Seye li muy bëree.
Mel ni kuy bëree Alioune
Mu ngi mel ni moo ne ci géew bi. Non, boo indee sa xoolal, xoolal li muy bëre. Papa Boy Djiné, Ndandi Fall jëli na ko. Oh, Papa Boy Djiné, Ndandi Fall daan na Papa Boy Djiné. La ilaha illallah, Ndandi Fall daan na Papa Boy Djiné. Oh.
Waay Mame Diarra, Mame Diarra. Waaw, Nandi Fall daan na Papa Boy Djiné.
Di jéggalu, di jéggalu soxnaam.
Ndam bu nekk.
Maa ngi tuub di jéggalu soxnaam. Ndeye Gueye ku baax la, ku gore la. Papa man dinaa ko seet fu ma nekk, ma jéem fa nekk. Dafa metti woon si man, na nekk na muñ lu ko dal dafa metti. Yaa ngi dégg li wax, wante bu ma bu xoolee si man, man mi war moon bëreeg moom. Lamb jafe-jafe lamb. Papa lu wax ma jël ko, bëgg na ma fu ne, ma ne ko papa seeti beneen yoon. Wante promoteur bi seet si ma, nga woo ma téléphone wax ma, ma ne la bëgguma ko yow, ma ne la bëgguma papa, waaye mi ngi door a ñor.
Wax naa la, wax ko. Digal, digal ba ko fa fekkaatee. Digal ba ko fa fekkaatee.